Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jërëjëf Seydina Ousmane marché Sandaga ci laajam bu am solo boobu mu laaj aju ci siiratu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne day laaj papa yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama ñaata lañ ak ñaata ñoo ko ci gëmoon ak kan ak kan la, maanaa ñi nga xam ne frère lañ ci Abdullahi mi nekk wayjuru sang bi lay laajte ñaata lañ ak ñaata ñoo ci jot a gëm yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama. Seydina Usmaan seen ab lim ahlu siira dañ ciy wutee, ndax daf ci am kook danañ ko tudd, ñeneen ñëw dàq ko ne déedéet bokkul ca. Waaye ñoom ñañ cay tudd yépp daal ne ay baay tëx lañ ci yonent bi, mooy li ñuy wax pàpp ju ndaw ñun olof. Boo leen xoolee 10 lañuy doon ak ñaar. Danaa la tuddal 12 yépp. Yàlla dogal na nag ci biir 12 yooya ñeent ñoo ci dund ba fekkee Yàlla yónni yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama. Ñeent ñooñu fekkee ko, ñaar ña dugg nañ ci lislaam bittifaaq, kenn ka duggut ci lislaam bittifaaq, kenn ka ca des am nañ wuutee ci ak lislaamam. Ñaar ñi nga xam ne dugg nañ ci lislaam bil ittifaaq mooy papa yonent bi tuddoon Hamza, ki ñuy tuddee gayndeek Yàlla gi, jàmbaaru yonent Yàlla Muhammad ji, ak ki ñuy tuddee Abbas Ibnu Abdul Muttalib. Ñaar ñii ñooy ñaari papam yi nga xam ne moom gëm nañ ko. Ñaar ñi nga xam ne nag tabaarakallahu, kenn ka bittifaaq ne gëmul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, kenn ka ñu am ci wuute, kañ dëppoo mooy Abu Lahab, kàccoor bu bon bi alquran wàccee saaru lëmm te turam dëgg nekkoon Abdul Uzza. Ka ca des ñu am ci werante mooy papay Seydina Aliyun, muy Abu Taalibin. Abu Taalib moom am nañ wutee ci ak lislaamam. Gis nga boroom xam-xami lislaam yi dañ cee wax wax ju baree bari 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 daal, moo tax kooku moom jàppal ne dañ cee wutee. Kon ñeenti papaam ñoo fekkee ak yonentoom, Abbas ak Hamzatu radiyallahu anhuma wa nafaana bi barakatihima, ñoom dugg nañ ci islam bil ittifaq. Abu Taalib wutee nañ ci ak lislaamam. Abu Lahab muy Abdul Uzza, ñépp dëppoo nañ ci ñàkka duggam ci lislaam, moom la alquran wàccee ci moom saar woowu. Kon ñu jiital loola ci ñi ngay laaj ne ñoo ci dugg ci lislaam. Moo tax boo demee ca Mir'atu Safa fi siirati nabiyil Mustafa bu maam Xalifa Ñas, ba mu leen tuddee ñoom ñëpp ba noppi, daf ne ñoom ñëpp nag Yàlla dogal na dugguñ ci lislaam ba mu des ñaar, muy Hamza ak Abbas. Ne kulluhum lam yakun xanifan walakin Hamzatun wal Abbaasu hum xunafaau radiyallahu anhuma. Ma limal la nag 12 yépp, donta ka may mujj tudd moom wutee bu rëy da cay am, muy Xusam, ndax ca la bokkam déet. Ka njëkk ca ñoom mooy Xaaris. Kon Xaaris lim ko mu bokk ci papa yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, doomu Abdul Muttalib la, tabaarakallahu. Bokk na ca Xamzatu mi ma la tuddal, bokk na ca Zubayru, bokk na ca Abu Talib, bokk na ca Muqawwam, bokk na ca Diraar, bokk na ca Abbas, bokk na ci Xajal, bokk na ca Abdu Kaaba, bokk na ca Gaydaaq, kuñ doon wax Gaydaaq, tabaarakallahu, bokk na ca Xusam. Xusam nag moom ci la wuutee gën a am ci moom. Ñoom ñi ñëpp boo demee ci Mir'atu Safa radiyallahu an ilxaaji Muhammad Xalifa, wëy na leen ca ne buntu spécial la ko defal, baabu amaamihi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne xaarithun thumma xamzatun wa zubayrun wa Abu lahabin man ataahu shaqaau wa Abu taalibin muqawwamu minhum Wa diraaru labbaasu hum qurabaau xajalun Abdu kacbatin thumma gayda qun bi hada taxaalafa al aara. Mu ngay junji wutee boobu ma la doon wax léegi. Mu teg ca xuthamun kaana fiihi xulfun sarixun nuqilat fiihi anhumu ashyaau. Xutham moom ci la wutee gën a am. La ma la waxoon nag, ñoom ñëpp Yàlla daa dogal ñu faatu avant Yàlla di yónni yonent bi, ba mu des ñeent: Abu Lahab, Abi Talib, Abbas, Hamza. Abbas, Hamza dugg nañ ci diina yonent bi, def ci jaloore. Abi Talib am nañ wutee ci ak lislaamam. Abu Lahab kenn amul wutee ne moom weddi na yonent bi ba xëy faatu. Wa shukran.